Ayca, moo ngi noonu, mbokkee xarit yi, Khalil moo ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen kontaane bu baax a baax, di profité rek du nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Tey nag ñu seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Safara. Moom lay seet si tey, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu génn tey, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mbaye Diop Safara, maa ngi lay ziar.
Khalil, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di bëggee sa jo kerma caméraman bi, xam nga. Waaw, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suma yaay, di gërëm suma baay, di bëggee sumay am di jàmm, rawatina samay doomu baay, ndax man damaa bëgg samay doomu baay, ndax damaa gis fiñ ma teg, cër biñ ma jox, xeebuñu ma benn yoon, macha Allah. Waaw, dafa mel ne nag ñoom laa bokkal ndey ak baay, mais tamit ñi ma bokkal ndey ak baay démérité wuñ. Di ci bëggee ku mel ni Omar Dieye. Tey su ma nekkee nit à cause de moom, parce que moo may conseillé, di ma yedd, di ma teg ci axe, di ma dencal li ma am, di ma ko sàmmal ti aussi. Waaw, ginnaaw loolu tamit di bëggee waa axlu làmb bu baax. Tey Parcelles laay ubbee, ndax gis nga liñ naan jublu ci say mbokk daa gën a wóor. Ba tax na ku la romb la say mbokk bu ne ci ay mbokkam la lay jëmee. Te Jàmbaar Production dama gis ñu jubloo ci seeni mbokk.
Jàmbaar.
Ba tax na booy Parcelles instant dañoo bëgg a nangu làmb suñuy loxo, te du yoon. Ndax bu ñu tëggee làmb, cinq combats yëpp Parcelles lay doon. Yeneen cinq combats yi doog a jéggaani dem faneen. Gi nga boo nekkee dëkkee sa gox, da ngay teewal sa gox, setal sa bopp, taxaw fu wóor. Waaw, ba tax na Jàmbaar Production maa ngi koy ziar bu baax. Miinante wuñ nag, mais dañuy daje stade di nuyonte. Grand bi xaw ma nu mu tudd sax, Mansour Ba. Ma ñee ko trop ndax ni muy doxalee. Gis nga nit soo dëkkee ci dëkk, da ngay jéem a doxal dëkk bi, jéem a jubbanti dëkk bi, boole koog di liggéey ci dëkk bi. Te delloo ndaw dëkk bi li ñu moom, mais moom desalul waa Parcelle dara. Ndax waa Parcelle ñi ngi bëre, ñi ngi ci ay dynamique yu baax à cause de moom. Parce que ñun Géejawaay dafa yaatu. Ñuy dund làmb, gëm làmb, yaakaar làmb. Mais ñu war a dimbali ci làmb dañ ñoo seetaan. Mu doon loo xamante ni nag lu métti trop. Mais man dëpp ma, daw ma, delluwuma ginnaaw. Waaw, parce que gënoon na métti trop. Ñu naan matul mbër. Ma ñëw xuus ba agsi. Waaw, jàmmarloog samay morom, samay adversaire, tegal teg leen yan buñ dul teggee ko. Ba sunu borom suturaal ma, may man dem ci seeni kaw. Xam nga.
Jaajëf. Ñu gisoon ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2, amoon na combat bu spécial si diggante mag Siteu. Safara, nan la gisoo woon làmb jooju?
Man làmb jooju dara mënu ma cee bett. Waaw, bien sûr, parce que muy ñaari mbër yëpp dama leen a xam. Yee te Lac de Guiers na ko gaa yi bàyyi ni mu mel. Waaw, nit ki def ko ni ko Yàlla def rek mu noppal la. Soo ko deful ni ko Yàlla def mu noppal Yàlla, jaaxal la yow jaam bi. Parce que fii sunu borom mooy xool lu ko soob mu def ko ci doomu aadama, du lu nit di def. Gis nga doom jàngaanewul. Li war a nekk ci yow, ci yow la nekk. Mooy ci wàllu fit kenn du ko jokk. Ma la sa waay mooy ci sañ-sañ da nga koy judduwaale. Muy mën a xeex day nekk ci yow, nga nekk enfant de rue bagaar am njaay indil Jóob bi jokkalan jokko maajoor jokkal leen bi dalante sa kanam toj baa nga toj kanamu jàmbur, sa bët néewi baa bëtu jàmbur néewi. Su yàggee nit munu la dépassé.
Yaa gën a féete xale.
Understand nga, xam nga.
Mën a xeex.
Noonu la demee moom sama si Waa benn instant mooy loolu.
topp. Numéro 2.
Noonu la demee.
Boy, lamb ji ku mi la gën a gërëm, yal na la Yàlla may ndam.
Xam nga benn instant Noonu la demee, instant yi xol bee fees quoi, xam nga.
Yaa gën a féete xale, yàpp doole. Lamb moo tere rek ba mbër di la yab sax.
Instant noonu la demee.
Bu doon mille rek la.
Yaa ma gën a Noonu la demee, nice.
Critique yi bëri na ci ki nga xamante ne mooy mbër mi di Lac de Guiers numéro 2. Combat am ak Siteu, ñu si bëri génn nañ àddu naan dafa waroon daan waa ji ndax moo ko ëpp doole, moo ko ëpp nangam ak nangam. Yooyu nan nga ko gisee?
Non, gars yi dafa mel ni ñoom duñ ay nit. Ñoom xam nañ Lac de Guiers. Lac de Guiers li muy wane ca làmb loolu lay wane. Lac de Guiers athlète la boo xamante ni ku sañoon mel ni mu mel. Ndax Lac de Guiers day ñëw def li muy war a def. Su la daanu doo ko daan. Bu ngeen mat su niilul dina njëkkati loxoom jox ko victoire mu dem. Xam nga.
Man du ma ŋàññi kenn.
Dëgg la.
Parce que sport gañ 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 jël la baa gañ perte baa match nul.
Dëgg la.
Xam nga ba tax na man nit ki nu mu mel dama koy ciy ñaanal Yàlla sunu borom, ndax Yàllaa ko ko def, du moom.
Dëgg la.
Lu jiitu juddoom la, lu sunu borom soob ne noonu la carrière am di tëddee la. Xam nga na gars yi bàyyi wax ji. Te ku nekk dem liggéey li sa wareef nga def ko. Siteu ni mu mel noonu la mel. Siteu day ñëw làmb ambiance, xam nga. Waaye lamb yu gën a ñàkk fayda lamb ji daw na fi.
Dëgg la.
Tapha Tine, non, Tapha Tine Bombardier.
Bombardier.
Lamb ji nu mu jeexee? Tapha Tine Boy Niang, lamb ji nu mu jeexee? Gars yi dafa mel ni du ñu xalaat quoi, wala ñoom dañoo bañ la de Guiers wala dañ koo bëggul.
Critique yi bëri na.
Bëri na trop, nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi doomu jàmbur. Lac de Guiers ni mu mel la mel. Lac de Guiers ni mu mel la mel, nañ ko bàyyeeg ni mu mel.
Te mbër mosu koo daan ba.
Moom dafa toog mi ngi noonu, mooy li ma leex, ku sañoon mel ni Lac de Guiers, man su ma sañoon mel ni Lac de Guiers de.
Dëgg la.
Billaay wallaay, boo ma daanul, bu ma la daanul doo ma daan.
Dëgg la.
Ñu match nii lay gën. Mais man nag melu ma noonu, man damay ñëw parce que man ni ma jàngee bëri la. Man ba arbitre daggee loxo, bu ma la xaaree ñëw, damay dox dugg sa garde, ñu xeex bëre. Ku Yàlla may ndam, gars yi xam na noonu la demee. Mais du ma summeeku làmb mukk ñu ne a cam.
Dëgg la.
Wala ma ñëw di wane yaa fuus, samay supporter di ma jéppi.
Mbër di dund situation yu mel nii, critique yi bëri, taxawaayam lan la war a mën a nekk?
Waaw, mu defaat recul tuuti, xoolaat arrière passé am, li nekk ci devant mu ñëwaat ak beneen façon. Yee, parce que gis nga nit loo dëgër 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 dëgër, bis dina ñëw nga jooy. Benn instant, waaye loo jooy jooy jooy, bis dina ñëw nga ree. Man su ma xamee ne lii nit ñi ñu ngi ma ciy ŋàññi, ñu ngi ma ciy teg ay toor, sama mafia mi ngi ciy tas, sama public mi ngi ciy wàññeeku. Léegi damay toog comme ni ma la ari jël sama arrière garde, xoolaat suma dynamique, xool ban façon laay ñëwaatee prochain combat. Bégal sumay supporter ak waa Géejawaay ba combat bi ñëwaat ñëpp mun a boolowaat ñëw gunge ma. Benn instant, parce que lamb loolu la. Gis nga gars yi kuy bëre di daan la ñuy topp de. Loo nekk ndaanaan ndaanaan, boo daanoo daanuwaat sa boo yoroon 100 %, 95 % yi day wàññeeku. Parce que sénégalais yi dañoo bëgg victoire te dañoo ragal défaite. Te man mii di wax ak yow noonu laa mel. Benn instant.
Siteu daan, Siteu bëree ba pare ak Lac de Guiers, Lac de Guiers daan ko par avertissement. Ñu ne Siteu am na ñu naan dañ koy jox ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2, ndax làmb jooju noonu loolu làmb ju jaaru la diggante ak Balla Gaye numéro
Bien sûr. Balla Gaye suma grand la. Te mun naa ne Balla Gaye defal na Géejawaay lu ne, indil nañu ndam lu ne. Te gée bu ñu waxantee dëgg, consort googu ma gis noonu mënuñoo daan Balla Gaye de.
Siteu.
Yee, parce que ndoxtu bëri bi ci Balla Gaye. Balla Gaye boo ko ëppul doole ñaari yoon doo ko daan.
Différence d'âge du
Non, Balla Gaye day mag. Balla Gaye teel a bëri moo ko sonal rek. Mais Balla Gaye boo gisee ma mere ko ci lu bëri loolu la. Man dama bëgg a athlète boo xamante ne nii fu ñu la fekk, xam nga dañ lay gis ak sa fraîcheur, di la gis si ay dynamique de pare yoo xamante ne nii gars yi dañuy xam ne kii dëgg la quoi benn instant. Mais gars yi man xaw ma dañoo am xaalis, ñam kilim yi, noos bi neex, ñu bàyyeeku, xaw ma nu demee noonu. Gi nga nit li nga jàpp ba mu def la li nga doon, bu ko bàyyi. Ah ah, man li may may xaalis tax ñu reconnaître ma, ambassade bu ma taxaw ñu cachel ma visa, su ma ko yokkul du ma ko wàññi.
Kon combat wu Siteu ak Balla Gaye gisoo ci sensu Siteu?
Non, dina neex nag. Xaw ma promoteur bu koy tëgg. Mais mbooloo Balla Gaye génn, géejawaay gi génn, jàmm gën boot Siteu, dañuy tëj stade bi sax ndax ñëpp duñ ci xaj.
Dëgg la.
Yeah.
Mais nan nga gisee Siteu wax ju mu wax ne Balla ko woo ne ko boo daanee ma may la chance, ba coow loolu noonu def bruit, nan nga ko gisee?
Non, man loolu gisuma ci bruit. Non, tey jii nii nu ma la ko mën a waxee, Modou Anta munoon na ma woo ne ma bu ma daanee Alioune Seye 2, ñaan ma ko Yàlla, dama lay may chance ñu bëre. Xam nga Alioune Seye 2 mun na woo rakku kii nu ambulance wala laay goote ne leen su ma daanee seen grand, ku la neex ci yéen mun naa la may chance.
Dëgg la.
Parce que koo choisir la ne xam ne war naa mën a bëree ak moom rek. Wala su daanee kat Dynamique bi mu koy yóbbu war naa mën a bëree ak moom. Gars yi dafa mel ni seen esprit combattant nekkatul ci ñoom, wala seen esprit fair play, wala seen esprit sportivité newul ci ñoom. Lan la? Nit da ngay xam ne nit ki su waxee dara waxu ko ngir lenn lu dul luy yaatal làmb ak luy dundal làmb. Mooy comme ni ma lay wax. Moo tax man am na yoo xamante ne du ma ci bëgg di sori quoi. Da ngay gis mbër daanu sax jiñ ko mbër. Da ngay gis mbër di daw mbër pour lan? Ci koo xam ne yéen ñaar du ngeen bëre. Man sa waay, man làmb gëm naa ne si tànk yi ma nekk bàyyi koo gën a yomb de. Dem defi la neen.
Loo ngay bàyyi?
Parce que man xam nga xar kanam bi may gis Géejawaay nii dawatul sama yaram.
Bëri na coow de.
Ci biir sport, ci biir mbër yi. Mun naa la Sénégal mbëru Géejawaay yi kenn nga ci xam ne nit min def daw ko. Du daw nit.
Dëgg la.
Te loo xewle mu wuy si la.
Ndeysaan.
Te loo lu la sunu borom jagleel mu yéene la ko muy Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Sa waay grand boobu. Ah, du ma ne Yàlla na ko sunu borom fay xolam de, mais Yàlla na ko sunu borom defal lu kaween njortam. Te combat bi mu jëm samedi, Yàlla na ko sunu borom defal bu arbitre daggee loxo mu dóor adversaire am mu daanu ñu teel a ñibbi. Parce que dama am yéene ci moom. Gis nga dara gënul neex nga am sa grand frère muy bàyyi ay iteem di ñëw ba sa néeg di la seet, te yow nga waroon jug sol sa daal dem di ko seet. Di toog di waxtaan ak yow, di la conseil, ngeen di kaf di ree. Xam nga soulagé. Alioune Seye 2 bàyyiwul xel dara, du daw nit, du moytu nit. Man loolu laa gëm. Ma def ci bëri ay mbër yoo xam ne da nga ñëw seen buntu kër yi sax ñuy xool bëtu kii est-ce que amul lu mu fi indi. Xam nga di bàyyi xel kii lan moo ko fi war a indi. Te man damaa bëri histoire, man soo ma xoolee bët bu ñàkk fay dama lay saaga ñu xeex. Amul grand frère, amul petit frère, non non. Bu guerre taxawee nañ guerre mu jeex. Kuñ ci duma nga xam ne tey man la sunu borom jox defet nga muñ. Àdduna loolu kese moo fi ne ah.
Muy ñaaw njortu lan moo la ci mën a fekk?
Ñàkk say nit, sa mbooloo tas, ñi la doon topp ñëpp manque de confiance bi day dellu ci yow tamit. Parce que nit ki ni nga mel la ngay xoolee nit ki. Gis nga àdduna kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Gis nga nit du ñaaw njort, nit du bëri lu muy sóoraale. Loolu tappet rek moo koy def ak ku gëmul boppam. Parce que nit ki melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel de. Boo gisee nit ki di am xel ñaaru ni kii am na lu mu war a def ci, kon yow c'est sûr que ne yow noonu ngay def.
Am na solo.
Papa Sow keroog daje nañ stade, sama grand la, léeg-léeg ñu sànnante xeer parce que moo ma yar fii Raadawee kër papaam fii sëñ Assane. Keroog daje nañ stade, man ko grand bul fàtte fàttelu, xàmmee nga ma damaa màgg. Ñoo doon toogandoo Raadawee ci terrain basket bi. Mu nekk grand bu baax bu oyof, moom magam Oussa Sow tamit di ko béggee au passage, mi ngi ba extérieur. Grand bu cool la, sama mbokk la. Ne do ko bandu, man doomu pël laa. Yee man sama yaay waa Daar Jolof la, sama papa lébu la, waa Gànjool lañ ak Jolof, xam nga, ak Bawol. Man làmb dama cee saf ci côté bépp.
Macha Allah, ban grand nga bëgg mu may la chance?
Instant bi nii Tidiane Faye comme day ralentir. Ah doomi ay te bëgg naa wax benn affaire. Franc ak Gora Sock dañoo dajee stade keroog. Ñoom ñaar ñu may xëccoo.
Franc Gora Sock.
Barki leeru Alxuraan, te li may wax bu dee war naa ci baat. Yàlla bu ma yendu.
Lu waral loolu?
Parce que dama ne Franc may ma sens comme mbëri dañ laa ragal. Gora Sock ne ma man ak yow mooy combat bi, man rêvé bëre ak yow dama ko am parce que da ngaa saf làmb quoi. Te xam naa ne li mu wax ci xolam la ko dippee. Xam nga ñu nekk tamit grand yu ñàkk ki ñaan parce que mënoon na lañ cee bañ a fekk, mën nañ ne booy bi Géejawaay la dëkk. Mais ñoddi wuñ dara ak man. Xam nga fuñ ma fekk dañ may mbalak. Benn instant kaf ak man, réew ak man. Franc nee na ma billaay su ma bëri jëlul pare naa pour bëree ak yow. Gora Sock ne ko baal mu jaar ci man fii mooy porte bi ba pare. Xam nga te loolu dafa neex. Te loolu làmb la. Te dinaa la xamal ne punkal yi maa leen tëddee. Franc lu leer laa lay wax. Boo ko mënee fat fatt ko damay ñëw. Te kenn du ma tee ñëw. Gora Sock nag moom dama lay fàq dóor la tànk bàyyi la nga génne stade bi.
Te ñu laa jox kon Talfa.
Waaw, parce que nee na ma bu gars yi bañee tëgg suñu combat gamer bi lañ lay jox. Gora Sock loolu la mu wax. Sama waay la nag, mais ñooy mayante xaalis. Yee benn instant parce que lamb yàggul te ñun ay ndaw lañ te toogaay bi yàgg na trop.
Macha Allah.
Xam nga nañu gars yi boole ñu bëre. Xam nga di jégaluwaat Sénégal nag, di jégaluwaat waa Géejawaay. Yee parce que man Géejawaay laa am. Géejawaay laa màggee, Géejawaay laa doone li ma doon.
Teg si it fii laa ñaan Yàlla samp fi loo xamante ne nii monument lay doon, ba ku dugg ci Géejawaay xam ne Mbaye Diop Safara moo fi def lii. Parce que dama fier ci loolu, man damaa bëgg Géejawaay. Dëgg la nag, doomu Pikine ak Géejawaay laa. Sama kër maam Pikine la ne, suma yaay Pikine la juddoo, Pikine la yaroo, Pikine la màggee, ba sama papa gis ko fa, takk ko ci farata ak Yàlla ak sunas Mohamed ba indi ko Géejawaay. Xam nga, ma juddoo Géejawaay, yaroo Pikine, kon man paaka ñaari boor laa. Waaw, fu ma neex laay daggee. Xam nga, di bëggee waat am di jàmm yi, di bëggee travers extérieur, ku ci mel ni Abdou Ndiaye, Zé Matar Sall. Xam nga, di bëggee waa États-Unis bi yëpp, suma gaay yi foofu. Xam nga, di bëggee risque Pa Matar Nomba. Xam nga, di bëggee Sadibou, di bëggee Drogué ak Omar Sow. Xam nga, di bëggee gaa yëpp daal, ku lim juum. Ñooñu sama mafia lañ, sama homme de tenue yooyu seetaanuñ ma benn yoon. Lu ma xewle ñu teew, fu ma nekk ñu fekk ma fa. Xam nga, di bëggee ñoom Bamba, waa gétt gi fii laa yeree suma nag yi. Xam nga, Bamba mooy DG bu mag bi, buñ fi newul moo ñuy gérer affaire yi. Xam nga, moom tamit ay nagam nekk fii, muy grand bu baax. Di ko bëggee mention spéciale. Di bëggee ñëpp daal, ku ci ne fi nga nekk, cet ba cet, but ba but, maa ngi la fay fekk naan la jàmm loxo. Di jéggaluwaat si kàddu yi, ñoom mama, xam nga, ñoom fiisi yi, xam nga, mafia bi, ñoom ndaamali, sama gaay yi. Waaw, gaay yëpp maa leen di nuyu, di leen bëggee. Waaw, di leen wax ca kaw ci kanam ci lu baax ah. Waaw, benn instant.